Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak la nga xamante ni fan yi yëpp ñu ngi koy waxtaanee ca diwaanu Vélingara, rawatina sax ca dëkk buñ naan Temento, ñeel faatu benn opérateur économique bu nga xamante ni mi ngi yokki turu Moussa Ndiaye. Moom Moussa Ndiaye nag, 17 ci weeru mai atum 2025 bi ñu nekk la ko ay mbokkam gëj a teg bët, xamuñ ci li mu nekk. Am daal ñu nga xamante ni sax wër-wër yooyu daal moo tax ñu fekk daal ñu daal koy suul ca kër infirmier chef de poste bu Temento. Lu ci mënti am sax, askan wi daal ca jamono bu nga xamante nag yëg nañ ñaawteef boobee ne xaw tuut sax infirmier chef de poste boobee itam daal ñu daal koy faat anam bu ñaaw, ndax daal maire bi nga xamante ni mere woon nañ ko noonu nag daal la ña nga xamante ni nag ñoo takk nag daal ñëw récupérer ko. Waaye itam sax moom Moussa Ndiaye daal, lu ci mënti am nag, néewam jamono bi ñu ngi ciy amal la nga xamante ni moom moo di ab autopsie ngir xam dëgg-dëgg lan moo ko daal di faat. Enquête bi daal tax na sax ba moom mi nga xamante ni nag moom moo di ICP bi jamono bii mu ngi sax ci ay loxo, ndax nag démb ci altine ji yóbboon nañ ko foofee nekk tribunal bu grande instance bu Kolda ngir nag jàkkaarloo ko ak procureur. Procureur nag moom li mu sàkku rek moom daal moom moomee di itam ka nga xamante ni moo def jëf ñaaw jojee ne nañ ko daal di placé su mandat de dépôt. Lu ci mënti am daal, ñoom ñaar am lante woon nañu, ndax sax am na ab koppar bu nga xamante ni njot nañ ni ko loolee ñoom ñaar moo leen daal di. Yenn ci ay xibaar yuñ jot sax moo di daal moom mii di commerçant bi daal ñëw foofee ne ngir nag jënd lu jëm ci nag ci yenn lu mel ni daal ay itam nag ndaamaras ak yi ci aju, mu ko doon yóbbu ci dëkkam foofee ne ci diwaanu Podor. Noonu daal la joxante xaalis am ak ca ka nga xamante ni moom moo di digganteem ak kii di ICP bi, ba sax loolee la seen coow daal di jógee ba ki nga xamante ni nag moo di ICP bi daal di koy faat ci anam bu ñaaw, suul ko ci biir këram. Moom nag ICP bi daal jamono bi nag liñ koy toppee daal bëri na, mu di daal faat doomu aadama bundu xatal ko dem sax daal di koy suul te amoo ci benn yoon ndigal ci itam nag waa kër yoon. Loolu nag moo tax jamono bi daal moom procureur sàkku rek moom mi nga xamante ni moo def jëf ñaaw jooju ne ñu daal di koy téewum ndëgëndëgo ngir xool ana fan la l'enquête bi di buuree. Mbokk yi, ci beneen mbir la ñuy daal di àddu wax itam ca la nga xamante ne nag fësal nañ ko démb ci xibaar yi, mu di daal kàddu ya nga xamante ni daal jàpp nañ ko sax ñoom waa Jamra ñoo ko yëkkati ci turu sax ka nga xamante ni daal moom moo di Mame Mactar Gueye, dem sax ba ni woon dafa am borom ñaari tur yu nga xamante ne dañ leen daal di bett foofee ne ci esplanade mosquée de la divinité. Nag loolu nag moo war a sax daal ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di responsable nag daal di génn weddi nag kàddu yooyee nga xamante ni daal moom mii di vice président ONG Jamra di Mame Mactar Gueye yëkkati woon na ko. Ñoom daal nee nag loolee amul tey, amul suba, amul ginnaaw suba, te sax li ñuy sàkku rek moom moo di daal ka nga xamante ne nag moom moo di Mame Mactar Gueye Jamra nag daal di baalu ak publiquement ci kàddu yooyee nga xamante ni daal nañ ko yëkkati. Ñoom daal li ñu jàpp rek moo di nag kàddu yooyee lenn rek moo ko taxal daal moo di daal fexe nag ba itam nag daal di itam sax dindi la nga xamante ne nag moom moo di crédibilité ci bërëb boobee ne di mosquée de la divinité. Ci beneen mbir, mbokk yi, lañ leen di xibaar ñeel daal nit yu nga xamante ni yenn saay dañuy fësal ci réew mi ne nag ñoom ñoo ngee ne dañuy defaral nit ñi lii di portefeuille magique. Ca diwaanu Jurbel nag ab benn waay bu nga xamante ni daal moom mi ngi ko turu M ñaar toll gi nag 20 ak lu teg, moom daal da doon toog rek ci jumtukaay xarale yu bees nag di xam ne nag moom mii nii mën na multiplier la nga xamante ni nag moom moo di xaalis, maanaam daal wut la nga xamante ni moom moo di portefeuille magique jox ko ay taalibeem. Loolu nag moo tax tey ji sax moom nee nañ nag jàpp nañ ko, ña ko jàpp sax ñoom ñoo di nag waa gendarmerie bu Diourbel le 26 mai bi weesu. Moom nag jamono bi daal neen sax daal nañ koy nag placé sous mandat de dépôt nag di ko toppee rek mbirum association de malfaiteurs, escroquerie et charlatanisme. Lu ci mënti am daal nag neen sax moom mi est-ce que itam amoon sax ñeneen ñu nga xam te ne nag mu ngi doon lëkkatoo ak ñoom ngir nag daal di ndax nit ñi ci yenn ci mbir yoo xam te ne daal dafa jëm ci nag mbirum xaalis, nga xam ne nag jamono bii ñu bëree bëri gis nañu ko sax dañoo daal di nag envahir lii di jumtukaay xarale yu bees yi ngir nax ci nit ñi. Lu ci mënti am daal, moom mii di M Ñaa moom jamono bi moom caabi féete na ko ginnaaw, di xaarandi rek ana yan daan la yoon di teg ci kawam. Mbokk yi, ñu daal di itam nag wax ci liggéey bu mucc ayib bu nga xamante ni ñoom ñii di waa Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique di waa ARP amal nañ ko lëkkaloo nag ak ña nga xamante ni sax ñoom ñoo di waa Brigade nationale de lutte contre la piraterie et la contrefaçon. Ñoom daal moo war sax ñu daal démantelé nag ab réseau bu nga xamante ni daal ñoo ñee ne ñu ngi woon fële nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu Thiaroye, rawatina sax ca marché ba, ngir nag doon jaay ay médicament ak itam sax la nga xamante ni daf cee daal di itam nag aju. Loolu daal moo war sax am na ci nag benn waay bu nga xamante ni daal moom dañ ko daal di jàpp en flagrant délit. Moom nag itam sax ñu ngi ko daal jàpp daal ci ay itam nag mbir yu doy waar yi nga xamante nag moom dafa doon yëngatu ci ay itam nag Yenn mbir yi nga xamante nag loolee pharmacie rek moom moo am droit daal di yëngatu ci domaine boobee ne. Lu ci mënti am daal nag, neeñ sax moom mi daal fekk nañ ci moom ay carton yu bëree bëri yu nga xamante ni daal dafa daal di am ay garab yu nga xamante ni dañ ko itam nag bàyyi noonu, kenn homologué wu ko. Loolu nag nekk nag lu nga xamante ni nag tey jii tax na ñii di ndawal buur yooyu bi ñu yégee la nga xamante ni nag moom moo di délit yooyu nag, ñu daal di wàcc sur le terrain, daal di koy jàpp. Moom nag jamono bi daal neen sax teg nañ ko loxo, daal di koy toppee rek la nga xamante ni daal moom moo di nasaxal dund doomu aadama yi. Lu ci mënti am daal, moom itam daal ñu ngi xaarandi ana fan lay mujjee ak ñii di ndawalu buur yi. Mbokk yi, itam rek ba tey ci la nga xamante ni daal moom moo gën a fës ci xibaar yi, ñu dem rek fële nga xamante ni rek moom moo di ca village bu ñu naan Saare Diallo, nekk nag ci commune bu Saare Koli, département bu Vélingara. Foofu daal ni nag ñaari xale rek ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan. Ñooñee ñaari xale nag neen sax dañoo daal di lapp. Lu ci mënti am nag, neen sax ñoom ñii daal ca jamono bu nga xamante ne nag ñoo doon dem sangu ji ca bërëb yooyu daal kenn yëgu ko woon. Waaye itam sax gannaaw ba nga xamante ne nag neen taw bu bëree bëri amoon na foofu daal, lañ daal di dem ca bërëb yooyu nag ngir amaloon la nga xamante ne nag moom moo di seen ay po ngir sangu. Ci noonu daal lañ daal di ñàkkee seen bakkan. Kenn ci ñoom toll ci 4 at, keneen ki nag daal toll ci 8 at. Noonu daal lañ daal di faatoo ba sax ñoom ñii di waa sapeur pompier ñu ñëw daal di génne seen néew, yóbbu ko fële nga xamante ne nag moom moo di ca morgue bu l'hôpital bu leen gën a jege. Lu ci mënti am daal nag, ñoom askan wi nag jamono bii leen rek la ñuy sàkku moo di bërëb yooyee ñu gën leen koy dimbali ba nag mu mën a am kaaraange ci jamono bi ne daal yenn saa yi xale yi dañuy dem foofee ne di fowi te kenn du leen gis. Ñu jaar noonu rek daal di dem jubali fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Tambacounda, addu ci liggéey bu mucc ayib bu nga xamante ni daal ñoom takk der yi saytu suñu itam nag frontière fii ci diwaanu Sénégal, rawatina sax ci itam nag liggéey ka nga xamante ni moom moo di lieutenant Diop, di commandant bu police des frontières bu Tambacounda. Ñoom nag daal nañuy teg loxo ñaar ci ay nit yu nga xamante ni daal ñooñee ne dañ doon nag itam nag mbuboo la nga xamante ne nag nekkuñu ko, maanaam sax demoon nag ba mbuboo ni ko nag ñoom ñooñee ne ñu ngi fële nga xamante ne nag moom moo di ca parc bu Niokolo-Koba. Lu ci mënti am daal nag, ñoom sax neen daal nañuy nax ay nit ñu bëree bëri, jëlee ci ñoom la nga xamante ni moom moo di xaalis. Lool daal ba ko takk der yéegee nag daal di ci ibeb l'enquête, noonu lañ daal di teewee ña nga xamante ni ñoom ñoo di ñaari samba boo yooyee ne kenn ci ñoom nag juddu atum 1998, keneen ki itam nag juddu atum 1990. Ñoom ñaar ñëpp jamono bi ñu ngi ci ay loxo yoon. Mbokk yi, ku ne xam ne nag itam nag jamono bi tabaski baa ngi ñëw, waral daal ci diwaanu Thiès kaay nag ña nga xamante ni ñoo di jaaykat yi, donte sax jàpp na ni que nag ñoom ñii xar am na, li ñu jàpp rek moom moo di client yi nag ñoom ba tey rek kenn gisagu leen. Loolu itam sax mu nekk daal ab tontu bu nga xamante ne nag ñoom ñii di client yi itam daal tontu nañ ko ci micro bu Thiès Info, daal wax ne nag jamono bi daal ñoom ñu bëri ñoom bëgg nañ sax jënd li nga xamante ni moo di xar, waaye daal ñi koy jaay nag dañ ko daal di seeral ba sax jamono bi daal ay xar yu ndaw a ndaw la leen teg ci ay prix yu bëree bëri. Waaye lu ci mën tam daal ci fàttali nag, moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na ko démb di ab benn tukki itam nag wër ci biir Ndakaaru njaay yéen ci ay bërëb yu nga xamante ni ñu ngi fa doon jaay xar. Moom nag sax dem daal bay ñaaxaat sénégalais yi ngir nag ñu gën a def ndànk, waaye itam sax ba ñu itam nag dugg ci la nga xamante ni mënuñu ko itam daal def la nga xamante ni daal moom moo tolloog seen ay poos. Waaye itam sax ki tabaski bi ba tey rek mbokk yi, ku ne xam ne nag foofee ne ci diwaanu Maroc ren jii nii kenn du fa rey xar. Loolu nag itam sax moo daal consul bu Sénégal bi nga xamante ni nag moom moo nekk foofee ne ci diwaanu Maroc daal ñoom li ñu xam ne rek moo di dañuy sartaloo rek ak itam nag dogal bi nga xamante ni buurub dëkk bi jël na ko daal fas yéene tabaski moom dong, waaye itam sax yóbbaale ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir dëkk bii di Maroc. Lu ci mënti am daal nag may laaj ba xam lii bu xewoon Sénégal ndax askan wi dinañ ko toppam déet. Mbokk yi, li ci mënti am lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi. Am nañ mbégte kontante nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, xam naa nag daañu ñëwaat un peu ci résumé ca la nga xamante ni moom la ñu leen demaloon fële nga xamante ni nag moo di ci diwaanu Pout. Ndax nag ku ne xam na ni démb suñu itam dañu amoon tuuti problème technique ci mbirum son beeg yooyu, ndax après itam daal lañu gis ni que daal daanaka rek na mu waroon jàllee jàllewul noonu. Waaye nag dañuy wax naan nit bu la ay itam nag nit joxe charge yi nga def ko, da ngay rendre compte. Ndax mbokk yi nag ku ne xam na ni kaaw Mamor Sarr yéen ñëpp jàpp ngeen ci ba sax tax na loolu moo waraloon dem nañ fa li nga xamante ni moom moo di ca këram, jébbal ko daanaka 100 000 yi nga xamante ni avant tout moom mooy la nga xamante ni moo ko war a faj.
Waaye li ci tegu itam nag mbokk yi, jënd nañ ko ceeb ak diwlin jox ko ngir itam nag mu yor ko en attendant. Waaye tamit nag mbokk yi, ku ne xam na ni itam daal moom mii di Mamor Sarr, tabaski bi itam nag amul fenn fu mu ko yaakaaroon. Loolu nag moo waral waa ji Yàlla baaxal ñu koy woowee Sëñ Abdou Salam Sarr, moom itam yabaloon ay nit ànd ak ñun yóbbul ko la nga xamante ne daal moom moo di ay teraangaam ci tabaski bi ngir rek daal di koy jàppale. Mbokk yi, xam naa ci ay simili yu néew rek ñu tegal leen résumé kàddu ya nga xamante ni rek moom Mamor Sarr yëkkati na ko laataa ñu ñëw ak yéen ci suñ fait divers du jour mbokk yi. Adama Ndiaye, lii 100 000 la, waaye buñ ko waxee noonu rek dafay yomb. Kontel 10 000, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000, 80 000, 90 000, 100 000 ngi am 10 000, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000, 80 000, 90 000, 100 000, mu nekk 200 000. 10 000, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000, 80 000, 90 000, 100 000, mu nekk 300 000. Am 10 000, 20 000, waxal ndax ñu dégg la. Waaw, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000, 80 000, 90 000, 100 000, mu nekk 400 000. Am 10 000, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000, 80 000, 90 000, 100 000, mu nekk
500 000.
Kon lan nga njëkk a wax?
Xanaa di leen sant, di leen gërëm, di leen sant, di leen gërëm, di sant Adama, ndax Adama wax dëgg ci Yàlla nit ku baax la. Dinaa la jox suur nga ñëw fekk si ma Thiès. Suur bi ma leen fekk see Thiès, yaakaar naa ñu ngi toogoon foofu noonu si mairie bi. Foofu ngeen ma indi waxtaan ak man. Laaj ma li ma kii, ma wax leen ko. Waaye wax dëgg Yàlla man sax mënu maa wax lépp. Man daal mënu maa wax, sant naa, gërëm naa, ndax wax dëgg Yàlla sama xol sax dafa fees ban ba mënu maa wax li des naa bàyyi ak sama nijaay mu wax.
Mais ginnaaw 100 000 itam tamit am na leneen lu ci tegoon. Yaakaar naa mën nga wax li fi nekk lii la la.
Lii ceeb la. Lii diwlin la, lii soble la. Waaw.
Loolu tamit nag maanaam bokkoon ci li tegu woon ci li nga xamante ni moom moo di mbir mi. Waaye dañ lay itam préciser bi benn mbir. Xaalis bi nga xamante ni joxe nañ ko. Jaamu Yàlla yi nekk ci internet bi.
Waaw.
Ñoo joxe seen dërëm, seen ñaar dërëm, seen fukki dërëm ba mu mat lii.
Ñoom ñëpp kenn ku si ne, ñi ma xam ak ñi ma xamut ak ñëpp, sant naa leen, gërëm leen, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal leen salaam, wér gu yaram, aajo ju faju saay rek baatin ci barke Cheikh Ibra. Man kontaan naa, man fi mu ne nii wax micro sax daanaka war na Xaadimu Rasuul mënu ndax fi mu ne nii bu ma si yàggee rek léegi ma tuur ay rangoñ.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, kàddu yooyee daal lañ jëlee woon foofee nga xam te ni moom moo di kër Mamor Sarr. Yàlla na Yàlla fay leen yéen ñëpp, ndax képp kenn ci yéen dafa dërëmam ak ñaar dërëmam ba tey jii nii kaa bi daal di réussir. Lii nag mbokk yi, li muy firnde rek moo di Sénégal daal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Bu ñu jàppalante rek mbokk yi, aajo yëpp dina faju, macha Allah. Juste nag pour vous rappeler que rek mën ngeen ñoo envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Bu dee cas yu mel nii, ngeen jokkoo ak aada ci 77 061 91 20 wala ngeen woo kilifa kër gi di 77 531 25 79. Mbokk yi, suñu fait divers tey mbokk yi, ku ne xam na ni gis nañu ab xale bu góor bu nga xamante ni ñun ñëpp gis nañu éléments yi wala dégg nañ ko depuis dem ba léegi ñu koy waxtaanee ci biir réew mi. Moom nag xale bu góor bi dañ ko daal di fekk nag mu daal di faatu fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Kër Massar. Waaye daal lu ci mën tam nag ay mbokkam daal dañuy def ay témoignage ci la nga xamante ni daal moom moo daal di xew. Mbokk yi, duñu yàgg, dañu di bàyyi ngeen teewlu kàddu yooyu.
Yaram ak sama xarit lay wala.
Yaay sax ñaata at la am?
Seck 2002 judd, le 2 février, waaw.
D'accord, ndax gannaaw ni ki démb dañ ko fekk mu faatu wala dañ ko daal di faat, lan nga ñu ci mën a jox ci ay leeral?
Xam man loolu moom dara wóoruguma ci. Waaw, ay 23 heures laa gëj gis mu dugg si bitig bi jënd café.
Laaj xale yi, ñu ne Seex mu ngi fii ci bitig bi jënd café. Après man ma tëdd ba biir set rek, ma tëdd ba ay 2 heures mooy ma jóg xool ndax ñëwul, ndax dama tëjoon buntu kër gi, gisuma ko. Ma tëddaat ba fajar, ma jógaat xoolaat néeg bi, gisuma ko. Ma tëddaat ba ay 8 heures, ma jóg pour ma boyal di defar ndékki. Am ku ma romb mu naan police li ñu def de, kenn nangu ñu egg si nit ki. Ma ne lan la? Mun da am ku ñu wekk fee ci forêt bi, waaw, dañ ko tàkk. Ma ne ah, mu ne waaw rek. Ma tiit, ma dow, ma ñëw fekk sama borom kër mu tëdd. Ma ne ko doni doni, mu ne ma naan. Ma ne ah, nee nañ am na ku ñu rey si forêt bi. Ay waay, mbaa du Seex? Ma ne ay waay, mbaa du kii du sama doom bi ndax ñëwul.
Ndax boobu sa doom ñëwul.
Waaw, ndax boobu sama doom ñëwul rek. Man si laa doo génn. Après bu mu doowee génn, ma dem ba ci forêt gi. Policier nangul kenn egsi. Nit ñi ñoo naan tànk yaa ngi nee lang, tànk yaa ngi nee lang. Ma toog foofu di jooy ba yàgg, ma ñëwaat fii ci kër gi. Ma ne xale yi ana Seex, egseegul? Ñun ma déedéet. Ma xool sama téléphone, wooteegul. Seex ku doon fanaan àll, même su dee ay minute dañ ma woo naan ma yaay, tey du ma ñibbisi. Wala bu fanaane fajar 7 heures, 8 heures, mu woo ma téléphone naan ma yaay, bref, nangam la fanaanoon, waaye maa ngi ñëw ba ci kanam, bu si kanamee dinaa ñëw. Ma dowaat dem ber kenn xaritam ki ñu naan Ahmed Dia, ma dem seeti ko foofu, ñu dem Seek nekku fi. Ma duggaat ci kër gi, ma laaj xale yi, man leen ana Seek, ñëwul? Ñu ne ma déedéet, Seek de ñëwagul. Ma leen Seek ñëwul? Ñu ne ma déedéet. Ma demaat ci foor bi, toog foofu di jooy, di jooy, di jooy, jooy ba yàgg, ma woo sama borom kër, ma nekk doni, mu ne waa. Ma ne xamu leen ki ñu wekk fi ba léegi? Mu ne ma déedéet, xamuñu ko.
Ah, dañ kaa wekk ci garab.
Waaw, dañ ko wekk nii ci garab. Ñu ne xamoo kan moo ko? Ma ne xamoo ko? Mu ne ma déedéet, daa mel daal ah munu fekk dëkkul si koñ bi. Après ma toog foofu di jooy, di jooy ba yàgg, ma waakuwaat ñëwaat ba fii. Ma ne xale yi Seek ñëwul? Ñu ne ma déedéet. May xool heure, muy 11 heures moo jot. Ma ne sama doom bi nekk si àll ba 11 heures woo ma téléphone, loolu musul am. Ma woo magam bu góor gi, ma ne Adama, mu ne ma naan. Ma ne ah, am na kuñ kii si forêt bi de, waaye waxuma ko Seek ñëwul. Ma noppi. Adama mu ne maa ngi ñëw. Mu ne fan la? Ma ne fii ci terrain football xale yi. Ma ñëw toog, sama doom bi góor bi ñëw, ku ndaw ki topp si Seex. Mu ne yaay, man seen na tànk yi, waaye ma ne Seex lu mu soloon démb? Mu ne tubéy bu gudd. Ma ne ko ah, mu ne mu waaw. Mu ne waaye tubéy bu ñuul laa gis si suuf ak beneen kii, keneen ki kalisoo la sol. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma noppi, ma toog foofu. Ma toogoon ci biir nit ñi, may jooy, ma biru toog feneen, toog rek di jooy. May tudd Yàlla.
Boobu xamagoo sa doom la.
Boobu xamoo ndax sama doom la, waaye boobu sama yaram bi yëg na ko, ndax sama doom bi dafa mu takkoon, nekkoon sama xarit. Dama doon fekk ma toog ni mu xoj ma naan yaay, indi li nga yor. Bu def ni tas na sama yaakaar, yàq na, yàq na sama àddina, tas na sama yaakaar. Léegi nag ma toog bañ ko wàccee ba pare, ay ñëw ñu filmé ba pare, ma woo papam. Papam mu ne maa ngi taxaw foofu. Papam, ma ne ko waaw, kan la? Mu ne ma dama fekk xaarale ma si kër gi, maa ngi ñëw, waaye du Seex. Ma ne lan moo tax nga may dakk nga naan naa dem, ma xaar la ci kër ga? Mun waa demal xaar ma ci kër gi rek. Si laay fan ñu romba ma nii, ma seen ñu muur ko nii, kii bu sër bu weex ba des tànk yi, testen yi moo génn. Man kii testen sama doom la. Si lay yuuxu nag, ñu ne mu nga seen testen, seero tànk seeno la. Ma leen testen bii ba mu gis sama doom la, kii Seex la, kii sama Seex la. Si lay yuuxu nag, ma sànni téléphone bi. Nit ñi naam yow ngay yuux, xamoo kan la ngay yuux boobu tax nit ñi xamuñ sax kan la. Far benn xale góor naan doomam la, doom mère Doni la. Nii de laa ci tool, nii rek laa ci am, sama doom la.
Ah, mbokk yi, mu ngi noonu. Li ñuy naan àdduna rek, saa yoo xëy rek gis leneen lu doy waar. Waaye daal masawu bu baax a baax ña nga xamante ni ñoom la seen doom jooju daal di ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar. Waaye nag am nañ yaakaar ni daal réew mi réewum justice la. Bu dee dañ koo faat itam daal, am nañ yaakaar ni que suñ takk der yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi di mbokk adjudant Diop yi, ndeysaan, adjudant Diop bu police Parcelles, nga xam ne nag ndeysaan nag moom Thiès dina ko namm. Ndeysaan léegi mu ngi ca Ndakaaru Njaay, waaye di ko seet nag itam bonne chance foofu, ndax nag def na liggéey bu am solo biir Thiès kaay kaa yu bëree bëri. Ndeysaan Yàlla def na ci loxoom la sottee. Kon moom itam fa mu jëm, Yàlla defal ko fa ndam, macha Allah. Ndax ñoom takk der yi dañoo baax, dañoo nekk ay nit ñu yéwén. Ndax yenn saa yi liggéey yu mel nii bu ñëwee dañ ci itam nag def seen kéemtalaay kàttan Ba askan wi daal képp kenn ñoom gis ci boppam, macha Allah. Kon daal mbokk yi, moom mi nga xamante ne nag moo di Cheikh Sow faatu na, dinañ leen toppal mbir mi ndax dañ ko faat, ndax daa xaru lépp rek itam incha Allahu taala. Mbokk yi, daan ci ñëwaat ak yéen ci yaatal, cib leeral ca la nga xamante ni moo di faram-fàcce mbokk yi. Waaye daal mbokk yi, fi ma ko dijee moo di bég nañ lool, macha Allah, kontaan nañ trop ci ni ngeen jàppee kaw Mamor Sarr bi, ndax ci une semaine rek lépp mat. Koo xamante ni ndeysaan dafa def accident, Yàlla dogal nag mu waroon def opération, tey jii loxoom jotul ginnaawam. Waaye daal bi mu ñu ko diisee, ñun itam daal ñu diis leen ko daal, fu waaye nekk ci àdduna bi rek joxe ngeen ci seen alal, seen dërëm ak seen ñaar dërëm ba lii mat tey mbokk yi. Waaye yemul foofu itam daal mbokk yi, leneen la nga xam te nag moo tegu woon ci 100 000 itam nag mbokk yi, jënd nañ ci ceeb, dëwlin, sobleeg yu ci aju yëpp rek yóbbul ko ko ngir rek accompagner ko. Waaye fekk nañ fa nag Mamor Sarr bu am jom boo xamante ni sax ay mbokkam seede nañ loolu. Kon nag mbokk yi, ensemble daal dinañ leen ko toppal ba mu wér incha Allahu taala, ñëwaat ak yéen fii ne leen kat Mamor Sarr la ngeen defoon ci moom wér na. Waaye daal mbokk yi, foo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, sant nañ leen, gërëm leen, ndax sax moom kaam bi am na kuñ naan sëñ Abdou Salam Sarr, moom itam def na ci liggéey ba am solo, dem sax ba naan moom mi bis bu Yàlla defee mu opéré daal lépp lu jëm ci ordonnance yi moo koy fay. Te nag wax dëgg fi Yàlla, koo xamante ne nag mosoo koo teg bët nga def loolu, sant Yàlla macha Allah. Ndax itam yéen ñëpp Mamor Sarr kenn ci yéen xamu ko, moom xamu leen, ngeen yëkkati def ko ci maanaam poosu Yàlla. Yàlla nag ko ko lebal maanaam ker rek mu fay la guddi la sama papa daan wax. Sama papa daan wax naan Yàlla ku ko lebal ker rek mu fay la guddi. Kon nag Yàlla miy fay, Yàlla na Yàlla fay leen fu waaye nekk rek, ku lim da ngay juum. Waaye daal mbokk yi, xam leen ni que nag seen téeméer téeméer daal tax na ba tey ji incha Allahu taala Mamor Sarr dina dem opéré ji ndeysaan, ñëw nekkaat ak ñun di liggéey daan doole mbokk yi. Waaye incha Allahu taala nag am na leneen lu gën a sax itam urgent loo xam te ne sax jot nañ ko ci suñu loxo, waaye dañoo bëgg xaare ba tabaski bi jàll mbokk yi, ngir nag dëgtal leen ko, ndax sax ñaari kaala yoo xam te ne tamit seen ay borom ndeysaan bi ñu yéegee lu mel ni nañu kat gannaaw Yàlla yoo rek lañ ci yaakaar. Ñun itam daal Yàlla xam lu tax Yàlla andi leen ci ñun, waaye ñun itam daal lu ñu andi rek dañ koy teg, yéen itam ngeen jaamu ci Yàlla rek mbokk yi. Waaye daal weer wi daal gàtt gàtt dinañ ci fexe daal di jaamu Yàlla benn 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 kaa wala ñaar, ñëpp dugal ci seen loxo nag, buñ ko sotee rek incha Allahu taala amaana lépp dina jaar yoon mbokk yi. Kon daal foo ay nekk rek xam leen ni que sant nañ leen, gërëm nañ leen mbokk yi. Nuyu bu baax a baax nag mbokk yi yaayu émission bi ak yaa su koy Juuf, di ko ziar bu wér, jox ko wàccuwaayam bu baax a baax moom ak njabootam yëpp macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi suñu papa Alaaj Mamour Mbaye, ziar ko bu baax a baax moom ak njabootam yëpp macha Allah. Noonu itam nag mbokk yi la ñu nuyoo Alaaj Cheikh Thiam, ziar ko bu baax a baax depuis Italie ak njabootam yëpp nag macha Allah. Suñu yaay bopp nga xam te ne moom ba mu jógee te raw di yonent bi yàggul, di ko sàkku ci ñaan bu baax a baax macha Allah. Waaye itam nag ña nga xamante ni jamono bii ñoo nekk foofu di sax dem Muna ndeysaan, xam ngeen nag aj Màkk léegi mu jeex, waaye daal xam ne ni ko nag mbokk yi képp ko fa nekk di jaamu Yàlla ak loo fa jaamu Yàlla rek Yàlla na ko Yàlla nangu macha Allah. Ñoom Seydina Omar Gueye, Thierno Amadou Dia, ñoom ñëpp rek macha Allah. Sëñ Mouhamadou Mansour Gaye, suñu xarit suñu soppe, responsable moral fédération Asxaabu ko fi Alaaji Idrissa Gaye, ñoom ñëpp ndeysaan nga xam ne jamono bii ñoo nga ca Muna ngir daal di nag fas yéene itam daal matal la nga xamante ni moom moo di seen aj. Kon Yàlla na ko Yàlla nangu mbokk yi. Nuyu nag itam nag mbokk yi bu baax a baax sëriñ As Diop bu Sëriñ Moussa Alamine, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop borom Brésil nga xam ne nag jamono bii sax mi ngi Sénégal. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi nag Modou Samb, di ko ziar bu baax a baax ak soxna Oumy macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Jaara Clarisse sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Alaaji Abdoulaye Mbaye, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sama Abdoulaye Mbaye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Aziz Seck Nimzat moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdoulaye Diop Italie moom itam maa ngi koy ziar bu wér mbokk yi. Abdoulaye Ndiaye Italie moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adeline Diatta sama yaay bopp moom itam ak papa Valérie Diatta, yéen ñaan ñëpp macha Allah ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Adja Fari Ndiaye yow itam depuis Thiès maa ngi lay ziar bu wér macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Adja Ndeye Codou Diagne maa ngi lay ziar bu wér macha Allah. Alassane Gakou borom Côte d'Ivoire maa ngi koy ziar. Amady Kara Sow moom itam depuis fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Italie moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Amadou Demba Ndiaye Sokone, soxna Aminata Dieng Maroc, ñu ngi nuyu ko bu baax a baax mook itam frère am Modou Mbaye ak itam nag Souleymane Guissé nga xam te nag ñoom ñëpp Modou Mbaye moo ngi ca Nouadhibou, waaye Souleymane Guissé ak Aminata Dieng ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi fa nga xam te ni moom moo di ci diwaanu Maroc, di leen ziar bu baax a baax. Soxna Awa Huna Chiru moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax ndeysaan, di ko Yàlla baaxal. Babacar Diop maa ngi lay ziar bu wér yooyu itam. Bilal Sey Bargny kër Sëñ Tuubaa Bargny maa ngi koy ziar bu baax a baax. Boubacar Diallo Yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Boubacar Sow, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Soxna Ndey Diallo, Chérif Alhasan Salman Haydara di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci États-Unis ca Ohio, di ñu bàyyi xel bu baax a baax nag. Waaye itam nag saa su nekk rek mu yóbbante ñaan ña nga xamante ni ñoo ñu bàyyi xel mbokk yi. Ñu itam bu baax a baax mbokk yi nag Kumba Kan di ko ziar bu baax a baax, suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja ca Mbour 1 Thiès, di ko ziar bu baax a baax, macha Allah, ak ay rakam ak yëpp. Ñaana ko nag yéen bi yàlla na ko yàlla itam nag oyofal bu baax a baax, macha Allah. Waaye itam nag mbokk yi nuyu bu baax a baax génn bu mbaalo di ko ziar bu baax moom itam dem itam tamit El Hadj Mamadou Soumaré sama pap bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak jaamu tukulóor Elimane Sarr sama goro, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ah, Ibrahima Mbodj depuis Suisse, maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax. Modou Fall Turquie, maa ngi lay ziar. Mor Ngom Portugal, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Ñu itam bu baax a baax Ibrahima Thiam ca itam Italie, Hadj Ismaïla depuis Suède, yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bilal Fall moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, moom itam ca Belgique. Ñu itam bu baax a baax soxna Maam Jaara Bousso Canada, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Malick Sène ca diwaanu Taset, moom itam maa ngi koy nuyu, di président des jaamu séeréer, ndax nag mook saltige Mbay Jonn, moom saltige Mbay Jonn moom itam di ko baax ndeysaan. Ñoom ñaar ñoom laa dénk ñu nekk samay jaam ci émission bi, macha Allah. Mariette, waaye itam di ko ziar bu baax a baax, ak itam nuyu bu baax a baax madame Fall, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam depuis Zac Mbao suma juumul. Ah, soxna Marika grande commerçante ci itam fa li nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Ziguinchor, ngeen nag bàyyi ko xel ndax tabaski bi ñëw na, ngeen dem ci moom soxna Marika rek itam lu waay jënd rek itam nag, ndax ñun dañoo war a sot suñu biir ñun waa revue de presse, macha Allah. Modou Habib Seck moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, nuyu itam bu baax a baax Moussa Dia Kidira grand commerçant moom itam ndeysaan. Kon nag mbokk yéen itam ñi nga xamante ni daal tabaski bi ñëw na, lu waay jënd daal itam nag xam ni dina dem ci tabaski bi rek ci ay jumtukaay ak yooyu séeri rek yooyu, xam nañ li may wax bu baax a baax. Buñ demee ci Moussa Dia ci diwaanu Kidira moom itam di ngeen gis incha allahu taala la ngeen fa bëgg, te itam nag lu fa waaye bëgg rek am na fa, te nag moom di ab taalibe di itam dimbali doomu aadama yi bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Hadj Moustapha Mbaye, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ndiasse Mengi Italie, maa ngi lay ziar. Omar Ndiaye depuis Mbour, yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Omar si Côte d'Ivoire, Ousseynou Diagana maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Pape Gora Sey borom Thiès maa ngi koy ziar. Pape Sène sama waa ji depuis Italie. Pape Sène nag dafa ne pour naa ko GP xar. Waaw, baax na, yàlla baax na. Xam naa ne daal séeréer yi sax léegi dañu dugg maanaam ci njaayam xar yi moo tax xar mi seer. Waaw, yàlla baax na. Ale waaw, El Hadj Sada Sarr moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, borom kër Thion Sarr. Salamata Baro maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Xayre. Sëñ Abdou Khadir Mbacke suñu sëriñ suñu soppe moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëriñ Jaam Silla soxna Mbacke, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Souleymane Gissé maa ngi lay ziar. Soxna Thiané Seck depuis Espagne moom itam. Thierno Seydou Nourou Kane moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko yàlla baaxal, di dimbali doomu aadama yi ci bëri bëri moom itam nag ci ay feebar yoo xam te ne sax nee na amaana sax yenn saa nit yaakaar ne du wér, te bu ñëwee ci moom macha Allah mbokk yi mu wér. Ku mel ni sëñ Abdou Salam Sarr ndeysaan moom itam dafay itam nag dimbali nii ci ay cancer. Cancer nag nekk nag ay jàngoro yoo nga xam te nag yenn saa mbokk yi sax duñ ci am ay itam nag yaakaar, waaye nag moom sëñ Abdou Salam Sarr daal yu mel noonu bu ngeen demee rek moom borom tegtal ak jàmm, yàlla dimbali leen, defal leen xéewal, amaana seen wërsëg yàlla mun na koo boole ba ngeen jaaree fa wér, macha Allah. Ndax nag ñun képp ku amal askan wi njëriñ rek macha Allah mbokk yi dañuy bëgg ñëpp daal di koy xam mbokk yi. Waaye itam nag mbokk yi itam nag nuy baax a baax Ali Thiam, ziar ko bu baax a baax moom itam jox ko wàccuwaayam. Noonu itam nag laay nuyoo bu baax a baax Laxaat Diop, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax, merci beaucoup. Sadio, waaw Sadio Xare maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Waaw Sadio Njaxate maa ngi lay ziar bu baax a baax. Isma maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mamadou Guèye moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Moustapha Guèye maa ngi lay ziar bu wér. Amadou Diène yow itam maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Mbokk yi Ousmane Diop 41 10 Las maa ngi lay ziar depuis Marseille yow itam. El Hadj Ndiaye Lambaye maa ngi lay ziar yow itam. Mami Diallo merci beaucoup borom kër yi, nuyu itam bu baax a baax mbokk yi. Awa Ndaw borom kër yi moom itam jaaretu daat depuis Waalo moom itam maa ngi koy ziar bu wér mbokk yi. Soxna Kumba Kan Ali Thiam Kër Basine maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Zopelindo merci beaucoup, jërëjëf jërëjëf, merci beaucoup à toi aussi. Moussa 678 jërëjëf, wallaay ndeysaan jërëjëf, yal na yàlla fay, yal na yàlla fay, merci beaucoup. Anna Fallou yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax ndeysaan. Diatta Clarisse maa ngi lay ziar bu baax a baax. Souleymane Camara maa ngi koy ziar. Aminata Diop sama yaay boobu depuis Paris maa ngi koy ziar. Aïssatou Sy depuis Lyon moom itam. Waaye tamit nag soxna Oumou Sy du suñ jigéen bopp moom itam jaal ko bu baax a baax wa yërëm bu góor wa. Ah self man maa ngi lay ziar bu baax a baax. Pape Cissé Pape Ndey Badiane maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Diédhiou. Waaye nag mbokk yi sant bu baax a baax koo xam te nag tey dama koy sant ndax dafa def geste bu doy waar ne mu ngi tudd encore Ndey Camara, moom mi ngi dëkk côté Bundu la ma wax.
Dama xëy démb rek mu woo ma ne ma ndeysaan li nga def ci kaw Mamour Sarr dama cee kontaan. Ndeysaan am nu mu doxee ak man ndeysaan macha allah. Kon nag moom soxna Ndeye Camara ziar ko bu baax a baax rek, di wax itam nag nit ki yàlla xol lay fay, te nag yàlla yéene lay fay, xam nañ sa yéene macha allah. Yàlla na yàlla sàmm la, yàlla na yàlla aar. Ndax nag mbokk yi ñun li ñu def wax dëgg fa yàlla, yàlla képp moo tax ñu def ko. Te nag fii ku fi ñëw rek andi aajo gëm ni dina faju rek dañ koy jàllale, ku yàlla mun la dugal ci loxoom, ndax defuñu ko ngir nit woo di sant wala di gërëm wala def dara, déedéet. Ndax ñun ñëpp Sénégal lañ bokk, ñoo bokk ndey bokk baay, benn bopp la, kenn mënu koo xaar ñaar. Amaana am na ko toog ci rukkam bëgg a dimbale te itam xamul fan la koy dugal. Kon nag yii occasion la mbokk yi, yàlla na yàlla sàmm, yàlla na yàlla aar. Di leen fàttali nag mbokk yi, mën ngeen ñoo contacter directement ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Ñaari jokkuwaay yooyu ko fa jaar mbokk yi, incha allahu taala di ñu dégg. Li moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse sur Thiès Info mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm. Waaye nag mbokk yi, laata boobu nuy bu baax baax kilifa kër gi di Omar Sey Latir, di itam kilifa kër gi macha allah, ziar ko bu baax a baax ak képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo Thiès Info mbokk yi. Kon nag lii moo nekkoon tey seen fait divers revue de presse, ànd ko Thierno Aboubacar Anne ak képp koo xamante ni rek mbokk yi yaa ngi liggéey biir Thiès Info. Kon nag mbokk yi, yal na yàlla def jàmm, yal na yàlla tàppe xol yi, séeréer yi yàlla na soble yomb, yàlla na macaroni yomb, na ñëpp ne amin. Damay ñaan yàlla na soble yomb, yàlla na macaroni yomb, xar mi yàlla bu mu rëcc. Waaw, këriñ bi itam nag lakk xar mi yàlla na ko yàlla yombalal. Waaw, so maanaam pompiteer beeg yooyu yëpp rek yàlla na yàlla def jàmm ba poos yi am dara, biir yi fees, kenn bañ a itam wutee ci tabaski biñ jëm. Ñi feebar tëdd ci hôpitaux yi yàlla na yàlla yëkkati seen bopp, ñi caayu féete gannaaw yàlla na leen yàlla andiwaat ci ñun te ñu bañ faa dellu. Waaye nag mbokk yi, képp ku faatu rek yàlla na ko yàlla jéggal. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse ak seen fait divers, ànd ko Thierno Aboubacar Anne. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi.